Mais loolu rafetlu wu ma ko, loolu lu ma ñaawlu la, ndax Walfadjri mooy ndey télé yi. Day télé boo xamante bi télé bu feeñ, Walfadjri moo la feeñal, mooy baatu askan wi. Ni ñu def ñun ñëpp la metti, ndax ñun ci Sénégal lañu dëkk, ci dëkk bi lañu dëkk, ci réew mi lañu dëkk. Te it nit ku nekk boo amee lu la metti da ngay taxaw ne lii neexuma. Wax dëgg Yàlla, rafetlu wuñu ko. Walfadjri, boo ne RTS 1, Walf nga ciy tudd. Booy dégg xibaar bu wér te wóor, Walf ngay jàpp. Te yéen journalistes yi, li ngeen di daj, macha Allah, kenn daju ko. Li ngeen di daj kenn daju ko. Coono bi ngeen di jànkoonteel kenn daju ko. Kon nañ leen bàyyi ngeen di liggéey, te li ngeen di def mooy jàllale askan wi. Tiit licence bi ñu nangu ci Walfadjri metti na askan wi yëpp. Man de metti na ma, barki yonent bi, daf ma naqari, daf ma naqari, ndax bu doonul dara Walf ci réew mi la dëkk, di doomu sénégalais, di télé sénégalais, di rajo sénégalais, ñëpp di ci jariñu. Kon lépp loo xamante bi day indi njariñ, waaye sëñ bi nan bàyyi mu dem, lu am solo la. Mais nag nit ki mënuloo ne bu ma waxee dëgg rek wala ma wax lii nga ne naa la tëj, mais tegul fenn. Te bii nag du c'est la première fois, c'est troisième fois ñu di ko ñaawlu. Man am na boo xamante bi coupé nañ seen signal, dem naa Walf, Sidi Lamine taxaw ci kaw di wax ak askan wi. Keroog jour boobu fa la ma fekk, te fii laa dawee ba Walf. Kon ñun leeru askan wi ñun bëgg nañu. Kon nag li nga xamante bi mooy sunu dëkk, ñu fi wàcce ay xéewale ki naataange, di xool li ko xamante bi mooy tax sunu réew, nañ leen jàppale. Bu ma sañoon daal, Walf fa mu nekkoon ñu tegaat ko fa, mooy li am solo. Lu ma ñaawlu la nag.
Walf nag, li ma def naqar ci Walf mooy ana ñaseen yi, li Sidi Lamine liggéey ci miim réew bëgg a nax saay nii nii. Ana ñaseen yi? Man ñaseen yi rek laay woo. Ana ñaseen yi fuñ ne? Ana ñaseen yi daan taxaw Sidi Lamine? Ana ñu? Walf kenn warta mën a taxaw xool muy riir di nax saay.
Si sax liggéey na loo xam ne bu dul ñeseen sax, mais sénégalais yëpp.
Waa, mais dafa bokk ci famille, te ci famille ñaseen bu mag la bokk. Ñooñu laay njëkk a interpellé ba pare. Population bi nag door a jóg nag naqarlu ko, te mooy dëgg. Nañ taxawee woon keroog ca pont ya bañ koy suuli di ko remercier, noonu la ñëpp war a taxaw naqarlu ko. Actuel ministre bi ko tëj avocat la. Waaw, moom mi ko tëj xam nañ tëju ko ci yoon, nañ ko jéem a ubbi moo gën. Waa àgg nañ fu ñu mës a àgg, ñun ñëpp am naqaru xol nag.
Loolu moom dañ koy ñaawlu wax dëgg fa Yàlla, parce que ñun Walfadjri moom télé askan bi la, te askan bi moo ko tax a jóg. À chaque fois problème amee rek ñu tëj ko. Waaw, li moom rafetlu wuñ ko. Macky Sall lu mu def nii du yoon wax dëgg fa Yàlla, parce que Walfadjri bañ koy créé moom nekk fa woon, Sidy Lamine Niass moo ko créé. Waaw, donn la quoi, donn. Waaw, doon na ko jàppale, muy nekk fii di kaas, di dem si Walfadjri, buñ ko invité foofu muy wax fii ay kii nii nu mu tudd, ay troisième mandat ak yooyu noonu, di kaas yooyu noonu. Comme mu demee ba def li, loolu rafetul wax dëgg fa Yàlla. Moom li mu doon wax daaw moom moo nekk di dikkaat. Waaw, te moom instant bii nii moom lu muy def sax moo gën a pire. Force nañu kii nii nu mu tudd sax, force nañu pour toogaat fi, te ñun askan bi bëgguñu ko wax dëgg fa Yàlla. Macky Sall moom wax dëgg fa Yàlla, Sénégal pare nañ si moom bu yàgg, billaahi, dëgg fa Yàlla.
Ah, xalaat bi ma fi am mooy Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Papa Sidy Lamine Niass dafa liggéey lu bari ci réew mi, Yàlla def na dëddu na aduna te liggéey na fi lu bëri. Ah, nañ ko delloo rek, ñu préserver emploi bi, xam ne ñooñu ay borom njaboot lañ, ñu ngi fay liggéey di dund, di dundal seeni famille, di fay taxe ci état bi. Ah, bu ñu xool li nga xam ne def na, bu defee erreur nañ ko sanctionné rek, ñu delloo ko, ñu xool li nga xam ne ñoo ci liggéey, ñu xool Sidy Lamine Niass lu mu fi liggéey ak coono bu mu daj ci Sénégal, li mu daja ci population bi. Comme nee na télé de peuple la. Ah.
État bi na dewal yërmande rek mu delloo ko ay licence am. Yàlla yow yéen tamit seen télé bi Yàlla yaatal ko, Yàlla jox leen ay image yu bëri ba xam ne dañ koy seetaan partout dans le monde entier. Waaw, li may ñaan mooy Papa Sylla lu mu fi def, ah, même ñi bu ñuy defee erreur nañ ko xool ci moom, parce que moom soutenir na tout le monde. Président yi fi jaar yëpp am na jàpp na ci tànk bi. Gaa Yàlla mooy joxe nguur, mais jàpp na ci kan tànk bi, mu tàllal micro bi tout le monde, kenn ku ne wax sa xalaat. Boo ñu toll fu ñu toll tey, ñu ci tolloo tey jii fu ak tey jii lu ànd bi demee, nañ ko dolle am ñu xool état bi ni muy demee, situation bi, liggéey bi ni muy demee, ñu delloo ko rek. Loolu rek laay ñaan. À part ça moom, Yàlla magasin télé bi.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Dañ ko tegul fenn, dañoo def lu leen neex rek. Walfadjri yàqalu fi kenn. Yow yéen journaliste ni ngeen di liggéey yéen ñëpp, muy bépp télé bu nekk Sénégal, dañuy war a wan li nga xam moom la ñuy gis, li ñu leen bëgg ak li nekk suñu réew. Da ngay gis télé, da ngay gis fii dëkk bi télé boo yeneen dëkk yi, télé yoo xam dañuy wane guerre, kenn du ko dagg. Ay guerre la ñuy wane, kenn du ko dagg. Walfadjri li mu wane aayul, aayul, li mu wane aayul. Kon nag nañ ñu bàyyi ak suñu réew bi ñu nekk. Macky Sall ngir Yàlla moom bu nekkee mënul kon def li mu waxoon, troisième mandat rek la bëgg a def. Yëpp problème troisième mandat la sëñ bi. Waaw, man la Ablaye Mbaye nekk Arafat Force Bois, atelier Force Bois. Waaw, loolu la man maa ko wax waaw.
Man Walfadjri mun naa ne man fii laa ko fekk. Jamono suñuy way jur am na sax benn son boo xamante ne ndeysaan su ma ko doon dégg sama xel day am fu dem fu sori, même su ma doon taxawaalu sax damay xam ne heure añ jot na, damay dem ñibbi. Mooy son boobu ñuy teg noonu avant élection yi, avant journal bi di commencé. Kon xam nga loolu yàgg la. Bañ na ko ba boo ko tegee rek sa xel day dem fu sori. Kon Walfadjri war nga xam ne lu yàgg la. Waaw, man daal bu fekkee ne lu ñuy tëj télé du seen intérêt, ngelawaay nañ ko delloo woon lu mu amoon yëpp ñu jox ko moo gën. Bu fekkee seen yëfu intérêt rek wala seen affaire di leen arrange moo tax ñu tëj ko, ngelawaay lu ñu def rafetul, def nañ lu ñaaw, ndax ñooñ dañoo njaboote, dañoo yor ay kër comme ñoom. Lu ñu def nii daal rafetul. Gardien bu fi liggéey ak ki fay fobeer ak ku fay ataay ak ñëpp dañ leen fay fay, si Walfadjri lañ leen fayee. Kon buñ tëjee ñëpp lañ lor. Waaw, Yàlla dafa ne wal taqu fitnatun la tusibanna allazina zalamu minkum xaasha. Fitna moom bu ñëwee du yem ci bopp borom. Kon ñoom nag loolu nañ koy sóoraale. Am na ñu bëri ñoo ngi toog nii noppi, te ñooñ buñ fippee moo gën a bon, nañ bàyyi loolu xel. Ñu toog noppi ñoo ëpp ñuy manifesté wu, nañ bàyyi loolu xel chaque jour. Waaw, état bi loolu moom maa leen koy conseillé chaque jour. Ñun ñoo ngi nii mosuñu sànni xeer benn kër, amul kenn ku mos taxaw fi jël xeer di sànni. Ñun suñu liggéey lañ am. Nañu dimbali jeunes yi, jeunes yi bëgg nañ liggéey. Ñun bëgg nañ liggéey, ñun ñoo ngi fi defar ay meubles yu rafet, te bu la neexee booy dem mën nga ko film waale won ko nga xam ne ñun lii fii lañ ko liggéey, suñu loxo lañ koy liggéey. Am na ñu bëri bu ñu fi ñëwee sax dañuy foog ne lii ay importé la wala leneen, te lii suñu loxo lañ koy pratiquer di ko liggéey. Nañ ñu dimbali ñun jeunesse yu bëgg liggéey, nañ ñu dimbali ñun, loolu la am lu may wax. Waaw, jërëjëf, merci beaucoup.
Alors sëñ bi, gis nañ ne ñu toll ci 2024. Muy tëj ay télé, dem sax bay retirer li nga xam ne mooy licence am, mooy dootul émettre ci. Ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw, loolu moom gis-gis bu biñ ci am soriwul. Mooy damaa gis ni presse bi ñoom duñu jàppalante seen biir quoi. Am na loo xamante ni ñoom buñ ko d'accordul ak Walf, ñoom seen biir buñ tëjoo si néeg ñu waxtaan ko seen biir. Waaye ni ñu mënoon jàppale Walf lu yomb mooy bu ñu tëjee Walf, TFM, Sen TV ak yeneen télé yi, ci saa si ñu coupé seen signal télé, coupé seen rajo, coupé seen lépp, ne leen bu ngeen taalul Walf ñun suñu bos duñ ko taal. Léegi gouvernement bi taal Walf. Léegi nag après nag ñoom bu dee am na lu ñu reproché Walf, ñu tëju seen biir nag ñoom presse bi nga xam ñoo ko bokk ñu wax ko. Waaw, nekk def ko seen affaire bopp quoi. Parce que boo xoolee Walfadjri ñi fi génn tey nekk ay cadre, nekk ay jàmbaar yëpp fa lañ jaar. Est-ce que comprends nga? Ñoom tamit ñoom am nañ àllarba, amal nañu àllarba Walfadjri. Li ñu ko ameel mooy fu tollee fii ñu jug ñoom seen ay affaire nañ ko arrêté, xamal état bi ne boo taalul Walf ñun duñu taal. État bi li mu taal Walf, man loolu laa gis ci côté boobu quoi.
Depuis ñu tëj ko léegi sax duñ seetaan beneen télé, football la ñu seetaan, te bu doon RTS a koy wane ñun duñ ko seetaan. Waaw, ñun loolu duñ ko seetaan. Même Coupe d'Afrique bii bu doon RTS rek la doon daw, Yàlla xam duñ ko seetaan. Kon Walf lañ am, Walf télé askan bi la, nañ ñu ko fi bàyyil. Sidy Lamine dafay nekk liggéey liggéey bu jaar yoon ba Yàlla def mu jógee ko fi. Li muy Walf ni muy doxee tey noonu la doon doxee ba fi Sidy Lamine di nekk. Tey Macky Sall tey ñoom ñu ko tëj suñ amoon lu leen naqari Walf la ñuy ñëw waxee si ko fa. Kon tey ñoom lii duur seen wareef, ndax ñun dañuy ay ndaw gëm réew mi, réew mi amuñ leneen, Sénégal rek lañ am.
Xam nga duñ nekk nag di wax lu ñaaw, duñ nekk di def lu ñaaw, mais liñ amoon lu ñu gënal Walfadjri ñu dellool si ñu ko mun, ndax suñu télé la, télé askan bi la. Li mu nekk nii loolu la mas di doxee, nañ ñu ko fi bàyyil. Ñoom nag ñu ngi seeni malagance lu ne ñu def, waaye daal ñu ngi ñaan Yàlla. Waaw, loolu ñoom liñ nekkee nii, Yàlla na leen Yàlla toroxal ba ñu gis ko. Waaw, si réew mi, ndax ñu teg nañu, yegg nañu fu ñu Yàlla yeggul. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax si kàddu yi nag, jërëjëf.
Waaw, man la Ousmane Sall. Walfadjri ñun benn télé duñu amoon muy Walf. C'est que man sama télé depuis ñu coupé Walf sax dama rocc fil gi teg ko nële, dama ko débranché carrément, dootuma seetaan beneen télé feeg Walf ñëwaatul. Waaye affaire bi moom fu naqadi yem, ñun foofu lañ commencé jëm kaw. Waaw, ci Walf bu tey. Léegi nag lii man li ma si gis mooy dañoo bëgg andil ñu beneen loo xam ne dañ ci sëgg di wax. Waaw, beneen débat li ñu bëgg andi. Léegi ñoom li ñu def ñoom pour élection yi ñu bëgg a dàq, bu Sénégal yi wax ci loolu, dam di wax ci Walf. Waaw, waaye lii man gëm naa ay théâtre la, lii ñoom mënuñu ko. Waaw, Walf moom nu mu gën a gaawee nañ ko andiwaat. Ñun ay nitu daara leen, suñu place gi nii, bu la neexee sax jëlaale place bi. Waaw, lu nu mën nag si jàng Alxuraan waa di ñaan pour ñu ko tëj, Yàlla alak leen, toroxal leen, ñu ngi koy def. Jàngum naa juróom-ñaari Yaasin 100 laa jëm. Waaw, pour Yàlla toroxal ñii. Waaw, wasalaam. Waaw, Kër Massar Info ñu ngi koy gërëm bu baax, ndax lii yombut. Waaw, yal na Yàlla yëkkati leen dem bu mu nekk seen bu mel ni Walf sax, àdduna yëpp du ko seetaan si barke Alxuraan karim.